Bu leen fàtte di aimer ak di partager suñu ay vidéo. Abonné leen ci suñu page Fàttali TV ngir di jot suñu bépp vidéo. Waxtaan ci sëriñ bi, waxtaan ci diina ji, di firi xasiday Sëriñ Tuubaa ci suñu kem kattan. Seen page Fàttali TV ak Serigne Sidi Al Mokhtar Diagne. N'oubliez pas de vous abonner pour recevoir toutes nos vidéos et aussi de les partager.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokkum daara Sidil Muxtaar Jaañ ci jataay yi mu daan ànd ak yéen, tey dikkaat na ak yéen ci beneen jataay, ci jataayu xasida yi. Bu ñu indiwaat geneen xasida ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, muy xasida goo xam ne bu ñu ko tuddee xel yépp day dem ci weeru koor, ndax xam ngeen ne fi ne nii ñi ngi ci biir weeru koor, te xasida gi di wax ci koor. Kon nag jaadu na ñu góorgóorlu suñ kéemtalaay kattan, dimbali ko Yàlla subhaanahu wa taala, jële ko ci làkk arab yóbbu ko ci olof. Xasida gi nag sëriñ bi daf koo bind ngir dëfal ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor, ndax xam nañ ne koor lu metti la, xiif ak mar lu metti la. Waaye sëriñ bi ne cey bu ngeen xamoon la leen sunu borom dig ci koor, da ngeen góorgóorlu sàmmonteeg weer wi te di ko woor, ndax koor lu bari ay ngëneel la. Xasida gi nag bokk na ci xasida yi sëriñ bi mujj a way, ndax xasida gi sëriñ bi mi ngi ko way ci 1913, te xam ngeen ne sëriñ bi 27 la fi jógee, kan te 27 ak 13 sorewuñu. Moom mi ko way nag, moom sëriñ bi moo wax at mi mu way xasida gi, muy alsasin, atum 1331 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ni xasida gi fii la commencé. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbale sama xasida gii. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yu matale yi. Arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal ya nga xam ne du xéewal ña ko soob ëllëg yowmal xiyaam. Arrahmaan yërmande la joo xam ne turu Yàlla la woo xam ne yërmande la àndal joo xam ne ñépp ñoo ci yam. Mooy xéewale jullit bi di xéewale ku dul jullit, ñi koy topp ak ñi koy mooy yépp ñoo ci yam. Ba boo xoolee sax man nga ne ñi koy mooy sax ñoo ci ëpple. Arrahim nag Yàlla daf ko jagleel ñiy góorgóorlu ëllëg yowmal xiyaam di ko jaamu, toppi ndigalam, bàyyi tereem ña ko soob. Mu ne basara, bégal na allahu Yàlla, tabaaraka ta barkel na, wa taxalaata kawe. Ñan la bégal? Mu ne zuwaara naasimi xaasil xasida, siyaarekatu aji way xasida gii muy Sëriñ Tuuba. Ñi nga xam ne dañuy siyaare sëriñ bi fu mu nekk, moo xam bi mu nekkee njaareem, moo xam barab yi mu nekk lépp, ndax zawaar la jëfandikoo. Nee na ñoom day sunu borom bégal na leen. Wa xayruhum, ak ñu dul ñoom, minal mu'minina, ak way gëm yu góor yi, wal mu'minaat, ak way gëm yu jigéen ñi, maxan mboole seen. Ci kañ? Mu ne fii sahri ramadaana, ci weeru kooru ama alsasin, atum 1331. Nee na siyaarekat yii di siyaare sëriñ bi, moo xam way gëm yu góor yi wala way gëm yu jigéen ñi, ñoom ñépp ci weeru koor wii ci atum 1331, nee na day sunu boroom bégal na leen. Mbégte mooma nag moom la ñu Sëriñ Tuubaa xaadallahu loo Maxtaar loo di ñu jottali. Kon sëriñ bi dafa mu day mel ni xaside gi daf koo tënk ci fii sahri ramadaana ama alzasin. Nga jël bayit wu njëkk wi, mu ne faasa lazina aafasoo ala siyaam zahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam.
Mu ne faasa texe na, faasa réussir na, faasa am na la mu bëggoon. Ñu ne ko ñooñu, mu ne allazina gaa ya nga xam ne xaafasu dañoo sàmmonteeg xalaa siyaami sahrin woor weer wa nga xam ne uxlixa tëjëf na bii ci sababu dikku weer yi baaban buntu lil iyaami ñeel dox jëm ci ay bàkkaar. Mu ne ñi nga xam ne dañoo sàmmonteeg woor weeru koor wii, weer wii nga xam ne dañ ciy tëj bépp buntub ayib, nga xam ne bunti sawara yépp dañ koy tëj, tijji bunti àjjana yi, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee. Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu dey texe nañu te lañu bëggoon danañu ko am. Mu ne yaraw na danañu gis afdalal futuur ngën gi ndogu fil xubóor bu ñu duggee seeni bàmmeel, wa fil xiyaamati ak ca taxawaay bu ëllëg yowmal xiyaam danañ fa am ay ngëneel minal muxnin yu bàyyi ko ci Yàlla may aji woom lu looja alkabir buur bay aji mage. Nee na ñoom day ndog yi ñuy jot ci àdduna bu dog jotee ñu bég, xiif bi wàññiku, mar wàññiku, nee na day du dëgg dëggi ndog yi. Sëriñ Tuubaa nee na dëggi dëggi ndog yi ña ngi koy jote nag ci seeni bàmmeel ak ëllëg yowmal xiyaam ca taxawaay ba Yàlla dana leen fi defal ay xéewal yoo xam ne ñépp danañ leen ci ñee Yàlla ma nga xam ne mooy buur bay aji mage. Xam ngeen ne mbokk yi bàmmeel lu tiis la, lu doy doy waar la, ndax Sëriñ Tuubaa nee na giñ naa ne amut lenn lu mën a jariñ nit ki ci bàmmeelam lu dul ak njub. Kon njub am na solo lool, ndax laa yadrukum man dalla isaxtadaytum. Alxuraan nee na su ngeen jubee lu yëngu ci yoon wi seen yoon nekku ci, waaye bu ngeen dëngee lu yëngu rek ngeen fëx, ak ku leen mën a làq du tee ñu jàpp leen. Kon mbokk yi jub am na solo. Kon bàmmeel li fay jariñ nit ki mooy ak njub ak xol bu set wicci boo xam ne génn na ci rambaaj, yàqub der, génn na ci jaxase ay nit, lekk alali jàmbur. Loolu rek moo fa mën a jariñ nit, muy xol bu set wicci. Ndax xam ngeen ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna ilaa man ata Allahu bi xalbin zalimin. Xol bu set wicc rek moo fa mën a jëriñ nit ki ci biir bàmmeel. Mu ne sahida seede na, kan moo seede? Mu ne xaalixil waraa, Yàlla mi aji bind mbindeef yi, li saa imin ñeel ña nga xam ne danañu woor fi ramadaana weeru koor. Lan la leen Yàlla seedeel? Biridaahu làq nañu ngërëmam. Alxaaimi Yàlla may alxaim ña di taxawee guddee di ko naafila. Nee na ñi nga xam ne dañoo sàmmonteeg woor weeru koor di taxawe guddi ya di ko naafila ngir bëgg ngërëmul Yàlla, Yàlla seede na ne ñoom day gërëm na leen, ñoom day sunu borom subhaanahu wa taala gërëm na leen. Xam ngeen ne mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi woor weeru koor di taxawee guddi ya di ko naafila, sunu borom dana la jéggal mboolem say bàkkaar. Mu ne xibaatuhum seeni may waafira aji rëy la, aji lëw la, aji gudd la te rëy, hindal ilaahi fa Yàlla. Nee na ñoom de seeni may lu rëy la te gudd ca sunu borom subhaanahu wa taala. Xasida yi nag léeg-léeg day am yoo xam ne tubaarkàlla njuum tey day xaw a bari lool, ndax kii xindallaahi la bind te xasida gi xindal ilaahi la, te bu dee xindallaahi ci wàllu arot way wi day dëng. Kon nañu bàyyi xel bu baax bayit boobu. Mu ne naaloo am nañu almuna seeni mébét fit darajaati laaxira ci daraje ëllëg yowmal xiyaam. Nee na day mboolem lu ñu doon bëgg di ko mébét ci ay daraja ëllëg yowmal xiyaam, sunu borom subhaanahu wa taala dana leen ko defal. Mboolem lu ñu doon bëgg rek di ko mébét, sunu borom subhaanahu wa taala dana leen ko defal. Nee na mébét yi ñu doon bëgg ci daraja yi, xam ngeen ne ëllëg yowmal xiyaam foofa la daraja ya ëppante. Mu ne rudda dellëf asaabu naari jañ na mbugalum sawara li xayrihim mu jëm ci ñu dul ñoom, bi xayri dirhami wala benn dërëm wala dinaarin daal benn dinaar. Nee na ñoom day ñi doon woor weeru koor sàmmonteeg moom, Yàlla jël na mbugalum sawara jañ ko mu jëm ci ñeneen, mu jëm ci ñeneen ñu dul ñoom. Ñi nga xam ne nag du ñu weer wooru koor, du ñu taxawee guddi ya di ko naafila, duñ ci def seen benn dërëm, Yàlla jël na mbugalum sawara jëmale leen ko. Mu ne rafaaxum yëkkati na leen arraafixu Yàlla mi aji yëkkatee bi ramadaana ci weeru koor. Nafaaxum jëriñ na leen annaafihu Yàlla mi aji jëriñ bi salawaati ci julli yi. Xam ngeen weeru koor dafa séddalikoo ñaar. Ñi nga xam ne dañuy woor bëccëg yi, Yàlla yëkkati na leen ñoom ñëpp ba ne kawe. Waaye ñi nga xam ne dañuy taxawee guddi yi di ko naafile, Yàlla mi aji jariñ dana leen jariñ.
Mu ne madda tàllalef na lahum ñeel leen albaaxi Yàlla mi aji des mu naa nufoo ci seen mébéti bakkan. Nee na mboolem lu ñu doon bëgg di ko mébét ci seen bakkan tàmbalee ko fii ci àdduna, moo xam nga woor ba ngoon nga bëgg a dog, lépp sunu borom subhaanahu wa taala dana leen ko defal. Zul aradina Yàlla mi borom suufi asabhi ya di juróom-ñaar wa tibaaxi ak déele ji. Mu ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan yi juróom-ñaar, mooy borom suufi juróom-ñaar, dana leen defal mbooleem loo xam ne seen bakkan doon na ko mébét di ko bëgg tàmbalee ko fii ci àddina ba ëllëg yowmal xiyaam ñu jox leen ko tàbbaleen aljana. Mu ne diyaafatul baaxi nga ne léeg Yàlla may aji des la dal jinaani fa àjjana tamxu ifaase na xanaa asaw mi coonab koor bimti naa ni ànd ak tëbbi xewal. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu xamoon cey bu ñu xamoon nganale gëleen Yàlla di waajal ëllëg yowmal xiyaam, ñiy woor nganale gëleen Yàlla di waajal, nga xam ne dina bu ñu duggee àjjana ba Yàlla tëj bunt bi tàmbali na nganale gi. Nee na Yàlla dana leen fa ganale nganale goo xam ne mboolem coono boo xam ne amoon nañ ko ci biir koor gi danañu ko fàtte, ndax nganale goo xam ne day ànd ak tëbbi xéewal yoo xam ne kenn xamul fu muy yem. Bimti naa ni mbokk yi mooy nga def lu rafet ñu fay la lu ko gën a rafet. Mu ne ajrul la si yoolub ka nga xam ne maa hindahoo la fa moom laa yen fa du jeex ajrun ab yool kabiirun bi aji mag maxtaaruhoo du ko gaar nafa dun ak jeex mukk. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla de ku war a mën a ganale lay doon, ndax koo xam ne la nekk ca yow du jeex, li doo li ci doomu aadama yi moom day jeex, waaye la ci suñu borom subhaanahu wa taala moom du jeex. Kon Yàlla du la ganale mukk ba xëy na la tey li ma yoroon jeex na, ndax àjjana xam ngeen ne bu ñu fa duggee mbokk yi dañ fay béel, dañ fay jaaxaan béel, xaalidiina fiihaa, dañ fay sax, lépp lu ñu bëgg rek nga xam ne lépp day daal di wàcc, fayum luyaas ak ay jëndi lekk ak sonn ci fayum facture rek lépp day dañ, suñu borom da lay war loolu lépp, loo bëgg rek suñu borom daal la koy jox. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ajrub la si yoonu ka nga xam ne maa indahu la fa moom laa yan fa du jeex ajrun ab yool kabirun bi aju mag maxtaaroo du ko gaar nafa dul ak jeex mukk. Nee na du xëy mukk na li ma yoroon jeex na. Mu ne naf siyaami sahrin njariñul woor weeru koor wii yàq fii ku mu danañu fegal alxaarey ni ñaari gàcce yi fit daareen ci àdduna ak alaxira wan naareen ak sawaraw àdduna ak alaxira. Nee na njariñul woor weeru koor wii ñu ne danañu fegal gàcce ak àdduna ak alaxira, waaye danañu fegal sawaraw àdduna ak alaxira. Alhamdulillah. Mu ne xabatumullaha jaamu ngeen Yàlla alkarim Yàlla may aji tedd al akram ma di gën gaa tedd bi xayri saxarin ci ngën gi weer xadd yaquudu dana wommat alkarama tiranga ya. Nee na ñun dey jaamu nañu Yàlla may gën gi Yàlla mu tedd moomee nga xam ne ci ngën gi weer lañ ko jaamu. Ndax xam ngeen ne mbokk yi weer wii ñu nekk mooy ngën gi weer, ndax alquran ci la wàcc. Te Sëñ Tuubaa nee na alquran kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min al karbi, mucc àdduna ak àllaaxira yaakaaruñ ko fenn fu dul ci téereb Yàlla bi. Te alquran xayrun min alfi sehrin, guddi goo xam ne moo gën junniy weer la, loolu la alquran wax. Moom Laylatul xadr sunu borom defal ñu ko. Nee na sunu borom danañ womatal mbooleem xeeti tiraanga yu ñu soxla. Mu ne tantahi jubale na an niiraanu sawara wa ilaa siwaakum mu jëm ci ñeneen ñu dut ñiy woor yowmal xiyaamati ba ca taxawaay ba yowmal xiyaam kasaaka ndaka noonu xusraanun pertement. Nee na yéen de mucc ngeen àdduna, mucc ngeen àllaaxira, lii di pertement ak sawara day mucc ngeen ci, da ngeen koy dégg rek waaye du ngeen ko teg seen bët. Mu ne malaktumu moom ngeen an nufoosa seeni bakkan fin naari ci bëccëg ya yan xoo jubale na zawa intihaari boroomuk tooñaange li xayrikum mu jëm ci ñu dul ñoom, tooñaange tooñkat yi gëddaatekat yi. Nee na yéen daal képp koo xam ne day tooñ di gëddaate di toroxalaate, yéen daal mucc ngeen ci. Ndax lan? Da ngeen a téye seen bakkan ci weeru koor ngir jëm ci bëccëgu weeru koor ngir jëmi sunu borom subhaanahu wa taala. Mu ne abwaabu jannaati nahimin, bunti àjjana ya, àjjana xéewal yooyee futixat ubbees nañ ko li zaaimina ngir ña nga xam ne danañu woor weeru koor. Wa jamihu te bunt ya de in fataxat ubbi nañu ko ba mu ne yàmb lang. Mu ne ñi nga xam ne dañoo sàmmonteeg di woor weeru koor, Yàlla ubbi na bunti àjjana yi ngir ñoom, dañuy ñëw rek daal di dugg.
Ba jamono ji ñuy wax ak yéen ñii sax ci biir weeru koor yi, nee na ubbi nañu bunti àjjana yépp bàyyi ko. Loolu moom xadis la. An Abi Hurayrata radiallahu anhu moo ko soloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne yonent bi nee na bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi mbooleem bunti àjjana yi bàyyi ko noonu. Kon moo xam nga faatu ci biir koor gi, moo xam nga faatu ci biir koor te daan topp ndigali di woor weeru koor, sunu borom da lay daal di tabbal àjjana ci lu rafet a rafet. Mu ne lakkum am ngeen la dal futuuri ca dogga wali xaa ak dajeeg seen borom. Yaa xaw mi yéen woorkat yi, lan ngeen am? Mu ne furxataani ñaari mbégte biir tixaay ànd ak yëkkati ko daraja. Nee na yéen de am ngeen ñaari mbégte yéen woorkat yi. Mel ni mbégte mi bu ngeen demee bay ndogu, ñu taajal leen ndogu yi, nga sant fa lool, tegal la xéewal yi nga war a xéewlu, xam nga ne da ngay bég lool am kontaan. Waaye boo demee nag bay dajeeg sa borom da nga amaat meneen mbégte. Loolu tam hadis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ne li saimin furxataani, nee na am ngeen ñaari mbégte. Mel ni mbégte mi bu ngeen di dajeeg seen boroom, meneen mbégte mi bu ngeen demee bay dog seen koor. Mu ne sa taxlamuuna ba xalsan ngeen a xam ne anna rabbakum ndaka seen boroom karim aji tedd la, wa anna indahu nekk na ca moom ujooran ay yool laa tariimu amul benn yamukaay, amul yool yi du dog, amul yamukaay. Mu ne da ngeen xam ne sunu borom de ku tedd la. Naka la ñuy xamee ne ku tedd la? Mooy tiraanga jam ñu naru defal ëllëg, ndax nee na ndog yi ña ngi ko jote suñu bàmmeel. Yàlla danañu defal tiraanga joo xam ne ci la ñuy xamee sunu borom subhaanahu wa taala day moom ku tedd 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 la moom sunu borom. Ñu xam ne nag sunu borom la fa moom du jeex mukk, du ñu bégal mukk ba yàgg mu xëy nañu mbégte mi fii la yem. Bis bu nekk rek dañuy gën a bég. Kon yow muy woor na nga muñ te góorgóorlu te xam ne ni la sunu borom subhaanahu wa taala defal xéewal la goo xam ne ëllëg bu la koy sotti da nga bég lool. Mu ne sàkkartu mu sant ngeen allahu yàlla ala sahri ziyaamin ci woor weer wii, sa tadxuloona da ngeen tàbbi jannatan ajjana doonal iyaami ci lu dul benn jafe-jafe. Nee na sant leen, sant ngeen yàlla ndax ci weeru koor wii da ngeen tàbbi ajjana ci lu dul ñu leen di isaab wala ñu leen di régler wala ngeen am benn jafe-jafe. Sant yàlla mbokk yi, ni ñu koy defee mooy asukuru. Bu la yàlla defalee tiraanga, may la wér, may la gudd fan, ni nga koy sante mooy nga jëfe ndigalami, bàyyi tere bi. Noonu la ñuy sant yàlla. Ndax imalu ala daawuda sukra, na ngeen sant yàlla, ndax la in sakkartum la asidannakum, bu ngeen santee yàlla dana leen dolli. Kon xaside gi fii la bay di yem. Sëriñ Tuubaa def ko ngir duñu ko defale. Lii képp ku ko jàng da nga xam ne boo sañoon sax da ngay dëkke saxal di woor, ndax li la sunu borom subhaanahu wa taala dig ci ay njariñu koor. Bu ñu delloo kon ci Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tuubaa, bunt bi nga xam ne lay jàngalee koor az-zawmu, boo demee dangay dégg wax ne ama ziyaamu ndaal koor fa huwa moom min afdali ma nekk na ci ngën gi la nga xam ne talabta sàkkoona maradatan ngërëm bi ci ñoom wa nixama ak i xéewal. Nee na lépp lu nit di def ngir di ca sàkku ngërëmul yàlla wala mu cay wut ay xéewal, na xam ne bokk na ci la ci gën a màgg mooy di woor. Ndax li anna fil jannati nekk na ci àjjana baaban ab buntu laa yaxiib du fàdd fii ci ñoom siwa ahli ziyaami ndara ñooñ koor fattasib na ngeen ko limaale. Mu ne xam ngeen ne àjjana juróom-ñetti bunt la, waaye yàlla daf caa tànn benn bunt boo xam ne ñiy woor dong ñoo fay jaar. Képp koo xam ne daawoo woor, bunt boobu moom na la leer ne moom doo fa jaar, loolu rek jar na woor. Mu ne wa kaana nekkoon na maalikuna malik imaamuna mooy suñu imaam yu diimu daana saxal min kulli sarrin weer wu nekk zawma haddi xarfil jiim di woor arafu jiim. Mu ne al imaam malik mi nga xam ne ngiram la ñu ne moom ci boppam daana saxal weer wu nekk mu woor ci 3 fan. Weer wu ne moom imaam malik daana ci woor 3 fan. Kon xam nga ne koor lu bari ay ngëneel la. Te bu ñu xoolee kon al imaam malik man nga ne kon diirub jamono yëpp daana ko woor, ñoo ci yokk loolu. Ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp, di leen jéggulu te di leen dogal ngànt. Képp koo xam ne xaside gi yegsi na ci yow, nga dégg ci lenn loo xam ne jubut wala lenn loo xam ne dafa dëppoog lu dammu baat wala maxaarijul xuruuf bu génnut, Wala yàkkamti, ñi ngi koy tuub di ko jéggalu, rawatina boroom xam-xam yi. Seen ndongab daara Sidil Muxtaar Jaañ bëgg liggéeyal sëriñ bi, jàpp ne fii rek la ko mën a jaare, bëgg jottali mbir yi ba koo jële ci olof, ji ko jële ci arab yóbbu ko ci olof. Loolu doo nga tax muy nam nabi di sonn. Ñu ngi ziyaare ñëpp di ñaan ngeen ñaanal ko gudd fan ak wér ak jumtukaay yi mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ak Sëriñ Tuubaa nungul ko ak taalibam ak mboolem képp koo xam ne dégg nga xasida gi. Yàlla nañu Yàlla nungul suñuy koor, nangul ñu mboolem suñuy jaamu Yàlla. Boobu mooy suñu ñaareelu xasida ci weeru koor wi. Jaaroon nañ fi ak yaa xayra dayfin, ci kàttanu Yàlla jeex na. Tey ñu dikkaat ak faasa lazina aafasoo, sunu boroom defal ñu kàttan tamit mu jeex. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ba sunu jataay yi ci kanam ñu gën koo jekku, gën a leeral làmmiñ, gën a dégg bu baax a baax langue arab bi, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Bu leen fàtte di aimer ak di partager suñu ay vidéo. Abonné leen ci suñu page Fàttali TV ngir di jot suñu bépp vidéo. Waxtaan ci sëriñ bi, waxtaan ci diina ji, di firi xasiday Sëriñ Tuubaa ci suñu kem kattan. Seen page Fàttali TV ak Serigne Sidi Al Mokhtar Diagne. N'oubliez pas de vous abonner pour recevoir toutes nos vidéos et aussi de les partager.